Deuxième partie baa ngi noonu, mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw benn jour këram. Bi mu ñëwee këram, ñu ne ko am na ñetti nit ñoo xamante ni ñëwoon nañ fi si say saxaaba. Mu ne leen lan lañ fi doon def? Soxnaam nettali ko ne ko ah, kenn ki de daf ma laaj naka la nga doon jaamoo Yàlla. Ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon woor, da doon dog. Moom mu ne moom day continuer rek woor, bañ a dogati. Keneen ki laaj ma ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la doon jaamoo Yàlla? Ma ne ko dafa doon julli guddi, waaye tamit di noppalee ko, di nelaw. Kenn ki ne moom dootul nelawati, day continuer di julli guddi gi yëpp. Keneen ki ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la doon jaamoo Yàlla? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom amoon na soxna, am na soxna. Waaw. Mu ne ko man de du ma am soxna pour su ko defee ma gën a mën a jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee bañ ko nettalee ñii li ñu nar, dafa ñëw xutba ne leen wax leen fee yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a def, ne leen ku ko ci def day nuru da nga xeeb sama sunna, te ku xeeb sama sunna bokkoo ci man. Faman raxiba an sunnati fa laysa minni, ku xeeb sama sunna bokkoo ci man. Kon foofu lan nga fay déggee moom mooy que ne nit ki dafa war a topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan moom kenn waxatu ko. Ñu ngi jégalu ci musique bi, benn waay buy jaay kaset la moo fi romb. Xam nga ñi nga xamante ni ñooy jaay ay CD ak ay yenn clé yeeg yu demee noonu, ñoom moom jàpp nañ ne foog ñu teg musique rek, waaye léeg-léeg nga gis ci ko baax koo xamante ni Alxuraan lay teg mi ngoo ko. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen faman raxiba an sunnati fa laysa minni, ku gërëmul sama sunna bokkoo ci man. Kon foofu ngay xamee ne nit ki kon am na droit ne man yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay topp, mooy sunnaam. Naka noonu tam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ñu aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa ur rashidin, maa ngi leen di dénk sama sunna ak samay sunna xulafa. Kon moo lay wan ne texte leer na, wane ne dañoo war a topp sunna. Xel mu sell tamit bu nekk war na ko reconnaître. Xel mu sell d'accord na ci, mooy que ne koo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay topp, sunnaam laay topp, yoonam, ndax sunna moom mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Léegi nit ki taxaw wax ne man yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay topp, da nga ko jëlee ci Alxuraan, ndax Yàlla moom moo ñu wax ne atiyu Allahu wa atiyu rasul, topp leen Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fenn nag waxuñu fi ne nañu nekk Tijaan, nañu nekk Murid, nañu nekk Xaadir, nañu nekk Laayeen, déedéet, amul fenn, amul benn texte. Kon bu fi ñëw taxaw fii naan ay am na koo xamante ne woote woo na ne moom sunnit la te fekk ne yow Tijaan bi moo ko gën a nekk sunnit, déedéet, amul. Tijaan ba mu nekkee Tijaan, nit ki balaa ngaa nekk Tijaan dafa am ay charte yu Ahmad Tijaan wax ne lii moom mooy tax nga nekk Tijaan. Charte yooyu boo ko defee kay yow nekkatoo, mënatoo nekk sunnit, parce que charte yooyu daf cee bokk. Mooy lan? 23 charte la, ñu ngi ko doon jàngale ci groupe ku mu neex na nga ko recherché. Tijaan yi ñoom ñu ngi koy jàngale 23 charte yi, lu ci ëpp dafa wuute Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ñu jukki ci yenn rek, lu mel ni ne yow boo jëlee wér de tarixa bi mooy doo ziyaare benn wali yi budul wali yi Tijaan. Loolu fan la saxee ci Alxuraan, fan la saxee ci sunna? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ziyaare ndax ngeen bëggante, da leen ziyaarante. Ah, naka noonu jullit am droit ziyaare mbokk jullitam, moo xam bu feebar wala mi ngoog nga ziyaare ko. Balaa maa dee ñu naan ay ziyaare tëbb la ñuy wax, ziyaare boo xam ne jëriñ. Loolu fu mu ko teg, lan mooy dalil bi? Ah, amul dalil. Nekk noonu tamit nga ñëw ne da nga bëgg a nekk murit, ban murit moo fi ñëw te moom du jébalu ci nit? Murit, ban murit moo fi ñëw di weddi waxu sëñ bi ci ay bindam? Ay bindam moom mii di wax, waa ji di wax nii, waa ji may toon tam sant Touré, xaw ma nan Touré, ndax dafay mës a taxaw weddi fi benn baytu sëñ bi te am pagaay njuumte mi ngi si lu mel ni iza katabtu istaza arsu Rahman ak istaza arsu baaqi ak kataballahu tabaraka taala anna katiba hadihi alxuruf laa yamutu abada, kataballahu tabaraka taala anna baytallahi alxaram tarfahu almalaikatu ila tuba ak zimaam wara asri lalallahi fi yadi. Yooyu yëpp ngeen ñëw fii di taxaw naan nit ki am na droit ne man murit la wala tijaan la, waaye li am solo mooy na topp Alxuraan, na topp sunna. Boo nekkee murit doo topp Alxuraan, doo topp sunna kase, danga ciy boolewaale li sëñ bi jàngale. Te am na ci yoo xam ne dafa wuuteeg Alxuraan comme niñ ko waxee. Boo nekkee tijaan da ngay topp li Ahmad Tijaan jàngale.
Sinon doo nekk tijaan. Te bëri na loo xam ne dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, et cetera. Kon nit amul droit di wax naa man tijaan la wala murid la. Li nga war a am droit di ko wax mooy que ne man jullit laa buy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga ne man sunnit laa, waaw, wala nga ne alxuraan ak sunna laay dund. Waaw, loolu la ñu Yàlla dénk, alxuraan ak sunna. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Beneen bi, xam naa waa ji li tax sax gars yi di ko wax naan ko yow dama nga topp alxuraan, topp sunna, mu tabaay yoonu murit ak tijaan tarixa yi, mooy que ne dañ lay gis ngay jéem a naan da ngay waaraate wala di ñaawlu di murit yi ak tijaan yi di def. Looloo tax nit ñi di la ko wax, parce que dañu xam ne yow mënoo toog ci branche ba pare ne da ngay gor branche bi. Branche bi si bopp moo baaxul, mooy yoonu tarixa yi ñoo baaxul, moo am ay sos. Yow boo weddee ndaw ñi, doo weddi ka mag ka sos affaire bi. Mi ngoog. Naka nga bëgg a jubbante ñoo xamante ni seen yoon wi ñu tënk moom moo jubul? Ah, toog ci branche ba pare ne ba ngay bëgg a gor ga branche bi. Taalibe yi li ñuy wax nii, seen mag ñi wax nañ lu raw loolu. Waaw, kon demal topp alxuraan ak sunna. Li la waa ji wax dëgg la de. Waaw, man mënumaa d'accord ne nit bëgg na dëgg, day wax dëgg ba pare yow nga bàyyi fi alxuraan, bàyyi fi sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di askanoo ci leneen. Waaw, wala ñu Yàlla musal ci réer.